Mahmoud. Mamadou Mohamed Ndiaye, na nga doxalee?
Oui. Pape, ni ma doxalee woon démb rek, ci loo nekk.
Noonu nga doxalee tey.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Laajal Pape Birahim bi ñu dajee ci couloir yi lu ma ko wax.
Loo ko wax?
Na la ko wax.
Lu mu la wax?
Ah, daf ma ne daal Pape Birahim daal yaa ma rusloo, sa album bi dara baaxu si.
Ah déedéet, dama ne la.
Waaw, yow gis nga nag Ndiaye. Ndiaye.
Waaw.
Dama lay dolli ñaar rek.
Ayca.
Gis nga kii nii Birahim. Yaboo nga bàyyi ko rek. Yaboo nga bàyyi ko rek.
Lu tax ma koy bàyyi?
Bu yaboo nga bàyyi ko rek.
Lu tax ma koy bàyyi? En tout cas wax naa ko daal.
Wax nga ko.
Wax naa ko la ma mag ma wax naa ko li ma mag ma waxoon.
Ah.
Moom xam na, man xam naa.
Dëgg la.
Ah Pape.
Dëgg la.
Waaw, gis nga.
Pape Cheikh.
Xam naa fi ngay waxee.
Ñu denc ko ah.
Waaw, denc ko, denc ko.
Jeex na.
Pape Cheikh.
Waaw Mahmoud.
Looy compter noonu?
Alal.
Waaw, doo ma compal.
Ñaata nga soxla?
Yow ñëpp nee nañ da ngay def rétention de comp.
Rétention de comp.
Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Def naa ñeent ci loolu nga wax. Wuy, kii kan laay woo? Yóbbul ko. Wóolu ma leen.
Déedéet, déet Pape.
Wuy ma, am yóbbul ko, yóbbul ko, yóbbul ko. Yóbbul ko. Non, Besel, ah Besel wóolu naa ko ci. Ma doo jottalil. Jox naa Besel pour mu jo indil la ñeent léegi.
Aha.
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Pour nga ndekki ci rek ah.
Wa ah.
Ma ba max la.
Ba max ma.
Jërë ngeen jëf.
Fi mu ne li nga wax ex, loo wax noonu la, looy bëgg a wax noonu la, ba max.
Waa ex kenn gënu ko.
Aka baax.
Man bàyyi naa Médoune ak Lamine Samba léegi sax.
Ndax xam nga cosaani Ndax xam nga cosaani ex?
Maa ngi ci ex. Waaw.
Xam nga cosaanam dëgg?
Xam naa cosaanam.
Kon baax.
Ah, li ma ko waxee léegi weesul cosaan bi.
Waaw,
Mbaa faan sa kër maam. Fas yi bu leen jaan màttee sax du ñu yëngu.
Wallaay.
Mabba ca borom caal gaas ak li ma ci bëgg a teg bu ca kanamee. Waaye bàyyil ma bëmax la nga dem waaye. Jërë ngeen jëf.
Daanu ji ci Walfadjri mi xëy dikk ak ñun ci Macky Sall mu ne mi ngi teg ay plan yoo xam ne bés bu sottee Idrissa Seck danañ ko fàtte ci diwaanu Thiès, mu di benn dëkk ñaari gaar. Yéenekaay bii di Walfadjri xëy ci dellu si waat plan Idrissa Macky Sall yooyu yan la. Yéenekaay bi nañu bokk na ci société bi nga xam ne moo nekk Thiès di defar ay pièces, mu di nouvelle société textile du Sénégal. Macky Sall nee na dana ko dooleelaat ba mu mën a amal ab liggéeyam. Chemin de fer boobee nga xam ne mi ngi waaj a daanu, Macky ne nañ def ay koppar 400 millions la fa diggee ca conseil des ministres ba. Lu aju ci chantier Thiès yi ñu commencé woon dinañu ko yeggale, te it am na yeneen yoo xamante ne ji danañu fa ko commencé foofee Thiès ak ay chantier ngir kon mën a taaral dëkk ba. Macky Sall mel ni ku nekk ca chantier bu ñu sukkandikoo ci photo bi nekk ci xët u njëkku Sud Quotidien. Ma ngoog le président de la République Macky Sall ci yéenekaay bi mi ngi nii gàddu brouettam sol kaskam. Journal bi nañu Macky Sall jëlaat na chantier Thiès yi yoral ko boppam di ko doxal. La yéenekaay moom it ñëwaat ca conseil interministériel ba woon démb ca diwaanu Thiès ak la nga xamante ne ji moom moo fa tukkee. Yéenekaay bi nañu li nga xamante ne ji Macky Sall diggée na ko ca Thiès bu ko defee, en tout cas li leer ñëpp moo di Macky Sall dana def lu raw li Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck def ca diwaanu Thiès. Lii la yéenekaay bii di Laas gis ci moomi la mbir. Keneen ko wax ci journal bi Amadou Bala ma ngay dalal xel yi, nee na engagement bépp boo xam ne jël nañu ko danañ ko matal, danañ ko liggéey ba mu yemb, kon nit ñi nañ ci ànd ak xel mu dal. Direct Info moom it xëy dal ci xibaar boobee mu di conseil des ministres ba ak la ca tukkee ne ay xibaar. Li ci yéenekaay ba gis tënk ko ci yile kàddu mooy lan: Macky Sall jël na wàllam ci chantier Thiès yi. Mi ngi ni li ci xët u njëkku Direct Info la, mu di ay kàddu yoo xamante ne ji kon journal bi dellu si na ci ak it lu aju ci Abdoulaye Wade ma fa dooroon liggéey boobee. Direct Info moo ñu ko waxe noonee. Beneen yéenekaay bu dellu si ci moom la mbir mu di Le Soleil mi dikk ak ñun ci conseil des ministres ak lu ci tukkee. Yéenekaay bi nañu bokk na ci gën a taxawaat industrie chimique du Sénégal ak lanit liggéey yi nga xam ne ñi ngi koy def mu aju kon ci autoroute bi war a dox ci diggante aéroport Diass, Somone, Mbour ak Thiès danañu ko yeggale. Cité religieux it ni ñu ko bëgg a méngale ak jamono di moderniser ko. Le Soleil nañu jël nañ dogal ba ca conseil des ministres ba mu di ca Tivaouane, di ca Ndiassane ak ca Thiénaba danañ ko liggéey kon ba yëf yi sotti. Populaire ñëwit ci conseil des ministres boobee nga xam ne kon amoon na ca diwaanu Thiès ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall ak Macky Sall ak la mu ca def. Yéen kaay bi nañu moom njiitu réew mi li mu am ci doole yépp la dajale sotti ko ca dëkkub Idrissa Seck ba mu di ca diwaanu Thiès. Noonu la ko journal bi di Populaire xëy bindee ci xëtam mu njëkk. Observateur nañu ak lu mu mën di def it daal na loolee nga xamante ne ji mooy koppar yi ñu waxoon ne toll na ci 448 milliards yu ñu war a def ca Thiès. Idrissa Macky Sall ba mu ñëwee da coo yekk yeneen 3 milliards. Ca 3 milliards yi am na ci 1 milliard 800 millions yoo xam ne ci stade ba la ñu ko fas yéenee dugal. Lu aju it ci diwaanu Thiès, ku ko wax xel dem ci société nationale chemin de fer. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne kon ñi nga xamante ne ñoo fa doon liggéey te ñu dàqee leen fa ñoo ngi ci ay jafe-jafe. Kenn ku nekk ci jafe-jafe wax naa waa Observateur mi ngi wuyoo ci turu Abdoulaye Sané, 54 ans la am. Li la ko Observateur nee na moom 20 yum jëndalee doomam big mu mën a jàngi sax amu ko, ndax ba ñu ko dàqee ba léegi day tumuranke. Keneen ko wax leneen lu doy waar wax ko Observateur nee na jabaram bërki démb la avorté, waaye ñaari dërëm yoru ko ngir mën koo jëndal lii di ordonnance. Ki ko wax journal bi nañu Amadou Njegéen la tudd. Seynabou Njegéen mi nga xamante ne ji moom.
Moo di présidente conseil d'administration bu journal bi nga xamante ne ji moom moo aju bu Petit Train de la banlieue. Yéen kaay bi xëy ñu xamale la ñu ko doon jiiñ aju ci ne lu toll ci 3 milliards ak genn 3 millions ak genn wàllu kon la jël daal di koy sànq ci lu aju ci tertu Macky Sall. Leeral na ko, nee na xaalis boobee Hélène Tine la ko jox te mi ngi ak décharge bi. Pape, ñu dem ci beneen yéenekaay mu di journal bi nga xam ne moo di Observateur, jeexale fa ak li mu dikkee tey. Gannaaw Quotidien mi wax ci Parti socialiste ak li nga xamante ne ji moom moo fa xew, nii la ko dikkee. Libération it noonu la dikkee ci xët u njëkk journal bi. Ñu dem ci Observateur, jeexalee fa ak li nga xamante ne ji ñoo ngi koy wax. Kii ngeen gis moo di Mbaye Sy Diop, mooy njiital société immobilière bii di Satar. Yéen kaay bi nañu sëyam ak aawam jamono ji ma nga ca loxo yoon. Sabab li mooy dafa takk Ami Samake. Ami Samake mooy kii doon sëy ak Alioune Sow te tas, moom la takk ca la aaw ba ñaanee baat, ndax nee na waa ji dafa def abandon de domicile conjugal. Yemu ca, ndax it wax na waa Observateur, nee na laata muy takk Ami Samake da ko daan indi ca kër ga. Loolee aawo bi di Xadijatu Lum moo ko wax. Sëy boobee journal bi nañu ma nga ca loxoy yoon. Pap, ba suba ak jàmm, ba altine ak jàmm.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye.
Ok.
Jaajëf waay, ñu ngi lay gërëm bu baax. Pape Birahim a ngi taxaw. Je rappelle que li muy def depuis sànq nag live la. On a enlevé toutes les voix ci musique bi, tegal ko ko. Bu ko defee mu woyal ñu ko en direct, ngeen gën a découvrir baatam bu neex bi, macha Allah. Léegi nag mu ngi ñëw bégal ñu ci mbëggeel bi. Besel yaa ko laaj. Et Alfie, li nga xamante ni moom nga doon defar pare na.
Pare na, Pape Cheikh.
Suñu yëf pare na. Waaw, muy Roulé au citron.
Roulé au citron, Pape Cheikh.
Regardez, te pourtant daf ko def juste au frais et c'est ce qu'on a finalement.
Mu glacé.
Voilà. Bi sa bët yaa ngi jooy sax, sa bët yaa ngi taa.
Neex na.
Alors je te laisse le soin de couper et de servir.
D'accord, Pape Cheikh.
Et puis on termine ak suñu xarit, yow mi nga xamante ni yii yaa koy defar depuis sànq, ah, defe naa yii am na solo.
Am na solo. Bisimilah. Yéen daal maa ngi leen sant, mais am na solo.
Waaw, mu ngi ñëw, waaw.
Am na solo, wax dëgg yàlla, maa ngi leen gërëm di leen sant.
Baax. Yaa ngi en direct sax.
Mais man daal li ma bëgg mooy nit ñi jàpp ci quoi, jàpp ci, xam ni mooy loolu.
Waaw. Nañ ci jàpp soobee yàlla.
Man yow moom, wax dëgg yàlla, dama laa yàgg di seetaan quoi, parce que da nga gëm sa bopp quoi, parce que àdduna moom, nit bu gëmee boppam rek, lu ne la mën a am ci àdduna, parce que àdduna nit dafa war a mën a gëm boppam.
Yaa ngi seetaan ku baax. Dëgg la. Waaw.
Waaw, ñu ñaan daal affaire yàlla jàpp ci mu gën a dox quoi. Waaye nag tubaab ñoom ñooy gën di des fois ñoom même buñ jëndu sax dañ lay félicité.
Ñooy gën di ko jënd. Donc lan mooy numéro téléphone bi pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg a am yi seen kër?
77
Je sais pas ndax mën nga ñu ko may ñu xoolaale ko en même temps.
77
77 013 02 49
77
013 02
02 49 49.
40
49.
Waaw, 77.
Ah, 77 013 02 49.
49.
Waaw, beneen numéro bi 77 la.
77
Xaadim, may ñu ci yi ñu gisaale liggéeyam bu rafet.
377
377 28 45, ah.
28 45 45. Waaw.
Voilà. Donc c'est lui qui fait tout ça. Bonne chance. C'était un bon plan. Ah, un très bon plan.
Ouais, c'est un bon plan.
Wala c'est un bon plan. Donc mën ngeen ko contacter. Comme ça mu defaral leen li tubaab naan récupération lay def. Ndaanaan la comme Paplam, sama photographe bu ñaawul bi. Mado, am na itam suñu beneen xarit boo xamante ni dafa am yu mu ñu indil pour won ko waa Sénégal.
Dëgg la.
Même si on n'a pas trop de temps pour waxtaan ak moom ci lu bëri, mais dina ñëw léegi nii muy.
Mhm. Mhm. La grande diva rek nga xamante ne ci yu baax lay yëngu, xanaa woo ko rek mu ñëw wane boppam rapidement.
Voilà.